Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV, amati mbégte ak contentement ni ñu koy amee saa su ne, mooy saabu ni janoo ak yéen. Ki ñu toogal nag doonatul koo xamee ne dañu koy présenté ñiin ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel saa su ne, rawatina ñi nga xamante ne dañuy topp YouTube ak vidéo yi di ko seetaan, muy Grand Law. Ñu di ko jaajëfal, di ko kontaanee it bu baax. Laataa mooy sori, dama koy bàyyi mu nuyonte am di jàmm yaa ko soppe yi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel jamono ji ci biir Medina TV. Grand Law, nuyu nañ la.
Mon frère, maa lay fay gaan Ali, di bëgg, di la bëggee bu baax a baax, di la kontaane yow it bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi ngay def depuis un bout de temps.
Macha Allah.
Waaw, ñu la ciy santaat bu baax a baax, ndax lépp loo wax rek dafa tegu. Te dañuy bëgg loolu, damay bëgg mooy li may wax chaque jour. Tey moom balaa may nuyoo damay am ñu may attaqué. Li ngay wax dama ko teg ci yoon.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ma bëgg ñi nga xam dañuy wax ci làmb, dañ koy teg ci yoon, di poser ay questions yu jaar yoon, tey bañ di waat, tey wax te Yàlla tax. Internet Medina TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñuy suivre à travers Sénégal ak partout dans le monde entier, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Grand Law, tey dugg si bi am na solo, waaye dafa am point boo xamante ne laal nga ko, du ñàkk nag foofu dinañ fa ñëw. Waaye fi ma bëgg doore ak yow, ndax laata làmb ji, combat Modou Lo ak Siteu, dama toog ak yow. Am kàddu boo ma wax, te su ma waxtaanee ak yow tey te commencé wu ma foofu rek damay tooñ. Mooy Modou Lo en danger, dama daan dégg nga di ko wax.
Waaw, bi ma koy wax nag, Yàlla xam na ni seetluwuma ko, sëriñ woowuma wax ma ko, gisaanekat waxuma ko, te géntuma ko tamit. Dama toog xam làmb, xam at yi Modou Lo def ci làmb, xam adversaire yi Modou Lo bëreel, xam fi Modou Lo toll ci làmb. Moo taxoon ma ne Modou Lo en danger. Te danger bi ma waxoon, yaakaar naa ni bu dimanche bi passé mu nekkoon le 24, nit ñi xam nañ ni Modou Lo ci danger la nekkoon. Avant tout nag, ñu ngi nii ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, di ko bëggee bu baax a baax, ndax da doon tudd doom bu góor, mu tuddee ko raxam muy Maodo di Gris 2. Mu def lu rafet quoi, parce que nga am sa rax wàccul ci yow.
Ndeysaan.
Taxaw la fépp fu mu la war a taxaw, ba yow fépp fu ñu toogee rek wala fépp fu ñu waxee nga ne ma Maodo ngi sama wet. Ñu nekkandoo woon ñun ñett écurie Fass. Ma xam Maodo bu baax a baax. Bi muy ñëw écurie Fass nekk xale, fa la ma fekk. Mu nekk xale bu yaru nag Maodo.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne tur bi jox nañ ko kuñ ko war a jox. Jox nañ ko xale bu yaru, boo xam ne waru woon nekk sax mbër. Maodo ni ma ko xamee ak qualité yi ne ci moom, waru woon nekk mbër. Waaye nag xam nga Yàlla moom bu lu mu namm ci doomu aadama kenn mënu ci dara. Xam naa dafa namoon ni que ni Maodo dafa war a nekk mbër, mu nekk mbër. Di ñaan Yàlla xale bi nga xam ne moom lañ ko tuddee, Yàlla na judd bañ koy yónni. Yàlla na ko turandoom ñaanal soxna.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ngéntal ko.
Amiin yaa rabbi. Waaw, am na solo. Fi ñuy duggee ci waxtaan bi, waxoon nga ma ni Modou Lo en danger. Gis nañu tamit ni li taxoon, wala sax kàddu yooyu li ko dëggal mooy dañu gis Modou Lo boo xamante ne difficilement la bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu.
Waaw, parce que Modou Lo bi mu jëlee avance Siteu, respecté wul Siteu.
Modou respecté wul Siteu.
Respecté wul ko. Te firndeel war na ko keroog. Modou Lo bi mu simee ko, athlète bi ma doon xaar gisuma ko. Bi mu simee ko, jox nañ ko ay butéel mu sangu. Keroog sangu na de, laal na ay butéel. Mais dafa laal ay butéel ba pare wow koŋ. Ba pare ma gis Modou Lo bu xees mu jox ma Papa Sow ci géew, dernier combat am ak Siteu. Man ki ma toogal boobu ñu ngi ci liggéey sax, nekk ci direct bi, am na lu ma ko dénk. Donc Modou Lo ma la doon wax en danger, ba léegi mi ngi en danger. Parce que gisuma Modou Lo bu ñëw bu indi ay muscle. Dëgg la, indi na doole. Parce que pour taxaw ne Modou Lo indiwul doole wala entraîné wul, yaa ngi nax sa bopp. Waaye des fois nga préparé combat noo xam ne waroo koon Dafa faussé combat bi.
Daf ko faussé.
Benn, dafa faussé ci ñi mu waroon préparé yaramam, da ko faussé benn.
Nga gis ni Modou dafa waroon oyof.
Waaw, non, mun na bañ a oyof. Xam nga des fois mun nga jël poids ba pare poids bi nekk ay muscle.
Nga moom sa yaram.
Nga moom sa yaram.
Gis nga Eumeu Sène bi mu bëre ki nga xam ni mooy Sa Thiès.
Sa Thiès.
Gis nga leen ñoom ñaar.
Waaye.
Bu ñu ñëwee, Sa Thiès moo indi volume bi, Eumeu Sène indi na volume de, mais dafa indi muscle.
Muscle.
Indi yaram bu niin bat. Loolu gisuma ko ci Modou Lo.
D'accord.
Moo tax Modou Lo na sant Yàlla bëgg Siteu dóoru mu daanu.
D'accord, ñoom ñaar seen corps à corps. Ñu gis saa bu Modou gëddee Siteu, Siteu daw deltuwaat gannaaw. Ndax Siteu loolu nga mu bëree ak Modou Lo noonu la ñu war a bëree Modou Lo, waaw?
Boo meloon ni Balla Gaye noonu ngay bëre ak moom, boo meloon ni Baye Mandione noonu ngay mel, noonu ngay bëre ak Modou Lo, boo meloon ni nga xam ne mooy Serigne Dia Bombardier noonu ngay bëre ak Modou Lo.
Da nga bëgg wax foofu ñu ñeme ko wala?
Waaw, foog ñu ñeme ko. Baye Mandione dafa ñeme Modou Lo moo tax mu daan ko.
Balla Gaye da koo ñeme.
Baye Mandione, damay taxaw ci Baye Mandione, dafa ñeme Modou Lo moo tax mu daan ko, Baye Mandione.
Non, Modou Lo moo daan Baye Mandione.
Dégguma de li may wax nii, ñi may déglu xam nañ li may wax.
Baye Mandione dafa daan Modou Lo.
Waaw, VAR amul moo tax. Ay bu VAR amoon tey kenn waxatu ko. Kon ndam laa ngi caaray.
Mooy quatre appuis bi ñuy wax am na am amul.
Waaw, danaa ci ñëw. Serigne Dia Bombardier dafa ñemee Modou Lo moo tax mu daan ko. Da ko ibbil wet na ko jàllal, muy jàll mu delloo ko. Balla Gaye moom mooy roi wu Modou Lo, moo ko mën fuuf. Buñ dajawaatoon suba ak Modou Lo bi ma gis nii, balaa moo daanaat Balla Gaye day metti.
Mais ñooñu bi ñuy daan Modou Lo, est-ce que du dañ ko ëpp doole trop trop?
Non, du ëpp waay. Yow, Modou Lo daan na fi mbër yu ko ëpp doole, ñi mu daan ñëpp. Ñi Modou Lo kan la bëreel koo xam ne mën naa ne kii Modou Lo moo ko ëpp doole daan ko? Bëriwul de.
Maanaam dañ ko sut quoi.
Du question de pas sut bi sax, mais dafay nekk ci, xam nga, des fois mi affaire yi mi ngi nekk ci jom ak fulla ak gëm-gëm. Ñoom bi ñuy bëri Modou Lo, loolu la ñu indi. Ba pare tam Modou Lo xam dafa am faiblesse gauche.
Faiblesse.
Faiblesse gauche, kuy teg pied gauche.
Kuy teg pied gauche.
Waaw, dafa am faiblesse am.
Kon dafa aay ci ñiy teg droite.
Waaw, dafa aay ci ñiy teg droite. Waaye dimanche bi passé gis na droite boo xam ne moom dootu ko fàtte.
D'accord.
Waaw.
Moom ak Siteu, est-ce que taille, problème mu taille amul seen digg, du nekkul lu ko handicap?
Non, Non, du taille.
ci bés boobu. ni ko Siteu sutee woon.
Non, du loolu, du ci dara, du taille. Calcul la. Siteu dafa calculer Modou Lo, dóor ko ci piège am. Modou Lo moo ñëw mel ni xale ci làmb ji. Modou Lo lu ñu gis mu jël ay nen dóor ko ci tànk yi, Siteu def ko lu ne, mu yor béjjënu kawam bi rek. Siteu lu mu ko tàllal, Modou Lo taxaw fi mu taxaw, ëpp na ko, def na ko lépp moom ci lu mu yaakaar. Waaye si Afrique lañ nekk, dafa am ay réalité, dafa am ñoo xam dañuy topp ci ginnaawam def folklore, waaj def sikkim bi.
Sa Touba.
Day folklore.
Sa Touba waxoon dafa dem.
Sa Touba bu aayoon, Modou Lo bu duggee ci géew bi gis Siteu, Modou Lo ki mu bëreel du Siteu.
Modou Lo ki mu doon bëreel du Siteu, kan la?
Laaj ko Modou Lo, du ci wax. Modou Lo du wax ci loolu. Xam nga Tyson ñëwoon na fi, gars yi laaj ko, mu ne làmb ji daa am ay jinne. Tyson looloo ko bàyyi loolu làmb. Dégg nga wala déggoo ma? Modou Lo ki mu bëreel keroog bëri na quoi, guerrier la, jàmbaar la, parce que mooy li ma la wax naan la Modou am na affaire am yoo xam ne moo ko moomul boppam, te Yàlla suturaal na ko. Am na ay bayit yoo xam ne mi ngi ci alxuraan, Yàlla dina la dimbali boo demee ba xaw a ñàkk tuuti espoir, heure boo ko tuddee Yàlla da lay gën a jegewaat. Modou Lo looloo ko dimbali keroog.
Law sànq ba léegi ci li ma bëgg, selon man li ma comprendre. Xam nga ndax ñi lay seetaan comprendre nañ loolu. Mooy que Modou Lo mystiquement dañu ko jekk woon.
Waxuma la jekku, jekku yomb na. Modou Lo lépp lu mu defoon ci làmb ji perte na ko. Dañoo lekk xaalisam ci làmb ji. Ay sëriñ yu bëri na lekk nañ xaalisu Modou Lo ci làmb ji. Waaw, sëriñ yooyu ñoo fayoon gaa yi nekk ci télé yi di wax nañ dem seeti leen, wax leen ne leen làmb ji nii lay demee, kër kër, wax wax wax. Waaye Yàlla dimbali na ko mu am ci ndam nag.
D'accord.
Par décision arbitrage.
Foofu laa bëgg ñu ñëw ñu taxaw fa.
Waaw.
Mooy chute bi nga xamante ne andi na polémique. Siteu moo daan Modou Lo. Modou Lo moo daan Siteu. Recours day am. Recours day am. Jàngat bi nga am foofu ak li waral chute boobu demee noonu. Mooy que bëre nga, xam nga làmb. Gis naa ñu ne Modou da ko manuel.
Waaw.
Siteu yokk ko. Mu ñëw ak yooyu. Chute bi nga defal ñu saab jàngat.
Waaw, parce que li mu def noonu, Siteu def na ko ki nga xam ne mooy Zarko.
Manuel.
Waaw, manuel na ko, xeex nañ, mu dóor ko pëp pëp pëp, mu dóorante, mu jàpp Zarko, manuel ko, Zarko rëpp jukaat. Kon nit boo ko fekkee ci mënina, moo tax ma la dafa daanu ci piège Siteu. Li mu bëree yëpp Siteu mën na ko. Modou Lo bëri na song bi benn baaxul, Xeex bi sax jaarul yoon, xeexu mbedd la ko def, mooy maanaam dama ko bëgg a humilier.
Duma dama ko.
Waaw, dama ko non dama humilier, mooy maanaam xam nga des fois di nga ñëw moom xam danaa la bërul ak Siteu. Moom bi mu njëkk a laalanteeg Siteu, xam na ni carrément li mu yaakaaroon nekku fa, mu indi fitam. Man na ma koy encouragé bu baax a baax. Modou Lo guerrier la de sa waay.
Jàmbaar la.
Jàmbaar dëgg la. Modou Lo keroog li mu bëriwaale, bu doon na bëri bëri, bu doon ñoom la, kenn waxatu ko. Siteu dóor da lay dóor nga daanu.
Li ñu ko yenn.
Li ñu koy yenn yëpp mu bëriwaale ko, guerrier la. Modou bëri na, dina bëri na ba ci biir digg bëri bi mu xalaat li ko sëriñ ci waxoon, ñi ko gars yi waxoon, peut-être yëpp bëriwaale na ko. Yaay favori, yaay def lii, sëriñ bi waxoon ko lii, nii ak nii ak nii, yëpp da ko bëriwaale. Waaw, moom conscient bu baax nag, loolu moo ko dimbali.
Mais law ñenn ñi duma la dog, ñenn ñi wax nañu ni Modou Lo am na ñu ko doon sot ci da ko du ngay dégg te nag buñ nee am na ñu doon sot Modou Lo rek, xel dafa am ci benn camp boo xam fa la xel bi dem.
Gars yi dañoo bëggoon Balla Gaye nekkaat roi des arènes.
Waaw.
Roi des arènes bu gaaw lañ bëggoon, moo tax ñu defee noonu, ñoo bëggoon mu gaaw, moo tax ñoom gars yi jàpp ci ñoom ñëpp nag. Gars yi jàpp bari na de, da nga yaakaar waa camp boobu kese la.
Pour Modou daal.
Déedéet, yow sax yow ki yor lu ñëpp soxla, ku julli ñaan danaan Yàlla naa ko jot. Waaye sama maam daa am lu ma waxoon, nee na ma del fexe ba heure boo xëyee am bor, amee nit bor. Man ko lu tax? Mu ne ma boo amee nit bor, ku julli da lay ñaanal nga gudd fan pour fay ko.
Waxi mag la.
Dégg nga ma? Mu looloo ko fi bàyyi. Daa am ay bor yu bëri yu mu fi yor, yu mu war a fay. Ñooñu ñoo koy ñaanal, ñooñu ñoo ko ñaanal rek moo tax mu taxaw. Waaye nee naa la waa camp boobu nga wax noonu du ñoom kese, am na ñeneen ñoo xam ne dañ defoon coalition pour Modou ñàkk, waaye Modou ñàkk na.
Modou ñàkk na.
Waaw, mais xam nga bu ñu ñëwee ku war a arbitre, ñu dem jëli Davis. Xam nga Davis tam doon football te mu nekkoon Juventus, te mu doon sol lunette. Moo doon arbitre.
Moo toj TikTok bi, moom la ñëpp ñëpp ñëpp.
Waaye moo doon arbitre sa waay, sol ay noir fumé, dem team stade bi nga xam ni seen base boobu nga xam ni leerul, 50 personnes bëgg a tiim benn télé bu ndaw.
Waaw, VAR bi.
Sa waay du ñu gis.
Te VAR li ci li ma gis ñu di ko utiliser. Mennum arbitre bi moom kese mooy dem des fa ak écran bi xool. Mais VAR boo xamante ni 100 nit ñoo ngi fa tam, yaay souligné lu am solo.
Waaw, loo xam ni foo nit ñi bàyyi ci xel, parce que CNG mooy li ma wax chaque jour. Dëgg la sax, ñu ngi nii ki nga xam ne mooy Malick Ngom. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na yéen bi oyof, parce que ni mu débuté nii neex na trop, macha Allah. Gis nañu keroog làmb ju neex. Mu ñëw encadré ko, dem ci télé yi, wax def lépp, mais am na lu mu benn communication boo xam defu ko ci télé, après dinaa la ci wax, te waroon na ci yegg te yeggu ci. Mais daal li des daal mooy ñu organiser VAR bi. VAR bi dañ ko war a organiser. Pourquoi pas duñ dem seeti benn télé mu mel ni 2STV wala TFM, ñeen fa xoole image, mais ñu ñëw topp waajooju nga xam ne lu ko neex lay def ci làmb ji.
Falaa bëgg ñëw.
Waaw.
Parce que yaa ngi def signaler lu am solo. Mooy que polémique bi am. Yow jàpp nga ne chute am na.
Waaw, am na kay, mbagg bu tegu, mbagg bu laal suuf.
Am na ko daan ci ñaari mbër.
Waaye yow ki mbaggam laal suuf xam nañ ko, waaye ah sama waa ji la, guerrier bi.
Chute am na.
Waaw, roi des arènes.
Léegi li nga jàpp ni Dafa andi polémique.
Champion la de.
Mooy dem nañu ba rey làmb. Làmb ci télé yi la daan daw. Ñëpp toog di ko xaar. Comme ni ñu ko waxee. Ni léeg-léeg nga dégg sax président bu génn jënd signal. May ko ñu tegal ko askan wi ñu seetaan. Mais léegi pay-per-view moom moo am.
Waaw, dañ nekk ci dëkk boo xam dañuy defaraat te dafa metti. État bi ñu ngi doog a toog, mooy ñoo jël risque di jënd ay combat di ko may. Dëgg la, mënoon nañ ko def parce que président Ousmane Sonko li ko Sénégal defoon moom delloo nañ ko jukkal, mënoon na ko jënd may nañ ko. Waaye Sénégal moo bëgg lu yomb, mooy li may wax chaque jour. Sénégal boo ko yombalee rek mu yombal lépp. Loolu ñu indi, damay jaar ci fee bi muy buzz, nga xam ne dafa ñëw indi innovation, mooy pay-per-view, pour bu ko defee làmb suqaliku, bu ko defee promoteurs yi ndaw yi comme sponsor yi ndaw na ñu mën a jotaat seen xaalis. Pay-per-view bi day dem ba day dimbali mbër mu ndaw mi, nga xam ne mbër mu ñu doon fay 100 000 mun a obligé di am 500 000. Pay-per-view pour loolu lañ ko prévoir. Ki nga xam ne mooy taxaw ci bunt bi di dagg ticket, bu daa am 5000 muy am 15 000. Yaa ngi may dégg? Waaw, kii daa kii arbitre bu pay-per-view ñëwee, bu dee journée lañ koy fay, journée bi dafa war a gën a yokk. Ipo Ngaare mu yor micro bi, suñu papa. Pay-per-view war na ko yëg, mais ñi ma la wax ñi tuddal ñi amul kenn ku ci yëg pay-per-view. Pay-per-view ñaara ko yëg.
Ñaari ñoo yëg.
Ñaar ñoo am ñoo yëg pay-per-view, mooy le promoteur ak ki nga xam ne moo géré pay-per-view.
Da nga ak li nga waxoon ci démarré bi.
Waaw.
Dañu ko tegoon pour mu développer làmb. Mais dañu gis ni Dafay rey làmb wala mi ngi koy dundal?
Non, teg ay reyul làmb de, ndax tey bu ñu xoolee combat bi mujj laay wax sax, parce que pay-per-view bu ñu jaayee 10 000 francs, Sénégalais yëpp jënd ko. Mais nit ñi li ñu ci gën a constaté mooy pay-per-view yëpp orange ngay gis, mooy rond rond bi. Da ngay seetaan tuuti, gis affaire bi.
Normal.
Ah non, man kay du ma wax ci connexion moom, damay bàyyi connexion bi, romb naa connexion bi. Rond rond daal lañ doon gis, benn rond. Sa benn wax naa man xanaa orange dañuy liggéey, mu ne ko orange dañuy liggéey kay, ndax rond bi la ñuy gis, mu mel ni orange dañuy liggéeyal, rond rond rek la ñuy gis. Pay-per-view booy jënd di xaar après ñi ñu doon xeex, yow mi nga xam ne yaa bokkoon ci site yi ndaw yi di góorgóorlu ba lamb fay la, nga war a jàppale yeneen site yi, lamb fay leen, mooy maanaam man maay dem, kenn du dem. Léegi ñooñu la ñuy obligé, ñi nga doon wax naan amuñu droit jël réaction, ñooñu la nit ñi doon xaar pour mun a xam nan la Modou Lo bëreeg Siteu, nan la Anaconda daane ki nga xam ne mooy Marley, nan la Cheikh Niang daane ki nga xam ni mooy Bébé Elton.
Waaw waay.
Loolu yëpp dañ doon xaar bu ñu paree pour site yi mën a génne li nga xam ni mooy lu leer, te nga jënd ko 10 000 francs, Sénégalais yëpp di ko jooy. Mais buñ ci waxul dañuy nekk naaféq. Ñun dañ fi nekk pour Sénégalais yi, classe ñu kenn, mais en tout cas boo bëggee développer da ngay indi lu baax. Waaye ñun lii ñu gisagum nii doyuñu, te balaa ngay xam ne doyuñu na beneen combat ñëwaat, nga yaakaar ne gars yi nañ ko jëndaa pay-per-view 10 000. Gars yi dañuy préféré sax toog déglu rajo. Comme léegi looloo fi am, da ngay xaar si ci génne. Léegi nañ léegi làmb jaratu ñu ko def pay-per-view, nañ ko bàyyi noonu rek. Bu ñu paree après une heure de temps wala 2 heures de temps après, site yi génneel ñu site yi ñuy gis.
Mais c'est vrai que li ngay wax am na solo, mooy que keroog làmb ji, ki toogoon këram doon la déglu, wala ki nekk atelier am, ak ki doon seetaan pay-per-view bi, yóbbulu ko dara.
Dara.
Parce que yow yaa ngi ko doon jox.
Maa ngi ko jox en temps réel.
Ok.
Te man bi ma sonnee sax rajo laay déglu, damay seetaan. Jënd na ñaari yoon ñun bu pour walla dañoo jënd ci benn téléphone bi. Ndeysaan Saliou l'infatigable sonn na billaay, keroog daw na ma sonn. Nee na ma waaye gannaaw law xaaral ma def nii patati patati, dévoyé daw wuti box indi, ñu yaakaar ni problème connexion la, ndekk du problème connexion, problème mu technique la. Gars yi, ils ont un problème de technique. Technique la ñu am, problème mu technique la ñu am ñun. Parce que gars yi des fois dañuy calculer na naan lii quatre personnes na koy seetaan, ndeke 50 da koy seetaan.
Ouais, c'est vrai que li ngay wax mooy pay-per-view bu ñu teg, 18 millions sénégalais ak waa diaspora bi ñëpp bëgg ci ngooy seetaanandoo ko.
Mu génne ay milliards.
Waaw.
Te nanguwoo ci génne dara.
Te yow na ok, effectivement.
Te xam nga ñun benn affaire dafa am loo xam ne dafa ñu sonal ñun chaque jour. Balaa ñoo moo tax ma ne balaa ngay def richesse da ngay def recherche. Dégg nga ma, recherche balaa nga koy def da ngay def recherche ba xool ba pare nga doog a def recherche. Mais ñun dañuy jiital recherche bëgg indi après richesse, mënul nekk, c'est impossible. Ñaar yooyu mënuñ ànd. Da ngay jàng ba pare doog a am. Ñun dañuy bëgg am ba pare dem jàngi. Fu ñu toll nii problème bi leen dal nii, boo moytul wiiri ñëwaat dinañ rey seen bopp, dagg seen yaram sax pour def lu baax. Mais lu ñuy def nii c'est trop tard. Nañu respecter sénégalais yi, il faut ñu respecter ñi nga xam ni, parce que gars yi 10 000 francs dafa metti, dëkk bi dafa metti trop quoi. Benn sénégalais lambda boo xam ni dafay daw pour dajale ko 2000 2000 pour am, pour mën a jënd, satisfaire njabootam, tey dépense am. Am na koo xam dafa jënd jëndaat, yaakaar ni problème bi mu jënd baaxul, parce que làmb ji am na fu muy toll foo xam ne bëggul kenn, bëggul kenn nettali la ko. Ku ci ne da ngay bëgg seetaanal sa bopp. Te xam nga sénégalais maa fekk la bëgg, maa fekkee lañ bëgg ñun ñëpp. Ku ci ne kenn bëggul ku ñu ko wax, ku ñu ko nettali, maa fekk lañ bëgg. En tout cas daal may lancer waat message di leen wax ni nañu gën a góorgóorlu ci lii ñuy def nii, ndax xaalis mi ngi ci. Wala léegi nañ ko dénk Ousmane Sonko. Waaw, pay-per-view bi. Président Ousmane Sonko gëstu ko, xool ko, gars yi ñu ngi ci lekk xaalis bi wax tàll, te sénégalais yi kontaanuñu ci. Wallaahi kontaanuñu ci, mu neex mu naqari kontaanuñu ci. Ba pare am ay pro ay gars yoo xam dañ nekkoon ci làmb ji, di communiquer ci làmb ji, xamuñu journaliste lañ, xamuñu lan lañ. Bañ demee ba fay dañ dawaat wéeru ci ay booy booy ñëwaat di leen jàppale ci combat bi. Wax bu ne dégg nga ko ci. Moo tax combat bi dafa yàlla moo wanewaat boppam. Xam nga keroog toog nañu waxtaan, ma ne la est-ce que gëmul nga ni ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président daaw ci jamono ji? Doo ko gëm. Waxoon naa la ko, na la combat bi le 25 ngay xam que mooy Siteu. Démb la woon 25, tey le 26.
Dëgg la, lu leer.
Xam nga Siteu wala xamoo ko? Dama la waxoon ci moom.
Li nga waxoon moom. Dafa nga ne fa yàlla.
Waxoon naa la Siteu bëri ko ci mbartal la teg loxo mu dem, ñàkk teg mu dox. Waaye dégg naa nag am na fu mu joxoñ loxoom bëgg faa dugg, waaye baaxul ci moom.
Law Siteu Balla Gaye 2 moom la ñuy romandaat. Loo gis?
Baaxul Siteu.
Bu mu jël Siteu, bu mu jël Balla Gaye.
Siteu paregul pour daan Balla Gaye numéro 2.
Siteu bi tenir Modou Lo.
Waaw, ak Lac de Guiers mën na jëlaat Eumeu Sène sax daan ko, mën na jël Ama Baldé, Boy Niang, ñëpp daan leen, ñëpp mën na nekk. Waaye Siteu bii mënagul daan Balla Gaye numéro 2.
Foo teg loolu?
Waaw, fu leer laa ko teg, fu leer nañ nañ laa ko teg. Soo waaye Balla Gaye bu paree moytul ma ko. Balla Gaye buy préparé ba pare, te Balla Gaye fi mu toll nii mu ngi ci préparation, boo ko joxee Siteu fii ak 4 mois, 6 mois da koy jël te day pare. Dégg nga wala déggoo ma?
Déggati naa la.
Du sama mbër de, mais muy mbëru Sénégal actuellement ñi tax ngemb, moom moo fi mbër mi.
Moom Balla Gaye.
Waaw, mooy mbër mi, te dafa am tax dafa am fu ma ko teg.
Foo teg loolu?
Waa kay, Balla mën na bëre, kenn waxatu ko. Ñaaxul doole, ndax mu ngi jotaat dooleem, il est confiant. Li mu mën ci gàllaaj ñoom mënuñu ko. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Balla Gaye 2.
Balla Gaye numéro 2, li mu mën a def ci gàllaaj ñi mënuñu ko. Mën nañ këpp ay butéel, mën nañ këpp ay ndomba, mën nañ këpp ay sengoor, xànc yi sax mën nañ ko ëpp, mën nañ ko dàq tuus, mën nañ ko ëpp doole, waaye li mu mën ci gàllaaj ñoom mënuñu ko.
Mais gars yi dañuy wax Balla Gaye 2, huile J'adore bi ne ci ginnaawam.
Non, waay waay waay, yow Balla Gaye 2, huile J'adore rek la nit ñi gis, li ne ci ginnaaw mu ëpp loolu. Mais da nga yow Iliman Lam, yow da nga fàtte Iliman Lam.
Man Lam.
Waaw, dafa bëri ay kilifa yoo xam ne Balla Gaye numéro 2 mooy seen mbër. Yu bëri ñoo xam ne Balla Gaye 2 bu ñu ko xoolee dañuy dundaat làmb. Waxuma ko nag pour ay lu neex Balla Gaye wala lu neex waa këram wala dara, mais man li ma la wax daal, Siteu combat bi mooy Tapha Tine.
Siteu.
Siteu Tapha Tine.
Ku mënul dara ci Balla Gaye 2 dooy mën dara.
Boo ko joxee Tapha Tine nga bàyyi Tapha Tine, Tapha Tine bu jëlee Siteu bàyyi làmb.
Non, law Siteu Tapha Tine.
Waaw.
Siteu Lac de Guiers 2 fi mu jeexee. Siteu ci VIP fi mu jeexee.
Lac de Guiers da ko daan.
Non, daanu ko.
Waaw, dëgg ma la, Lac de Guiers da ko daan.
Siteu Daanu, Siteu daanu.
Dama la laaj. Waaw, dama la Lac de Guiers da ko daan.
Par avertissement.
Waaw, ok, Lac de Guiers daanul, Lac de Guiers daanul, Lac de Guiers daanul kii Tapha Tine.
Ah law, foofu loolu dinañ ci ñaan ñu gën a yaatu. Bëgg naa wax ci Père Tafa Gueye, wax na ci site bi ni mu demee en tant que technicien yow tamit. Ndax Moom ci ni mu gis-gis bi moom.
sama père la. Sama père la nag. Tafa Gueye moom du ma bëgg sax di wax ci moom. Wallaahi dafa am, xam rek, dafa am loo xam dafa nekk sama diggante ak moom.
Mais est-ce que d'accord?
Waaw, dama nekk sama papa. Waaye man bu doon sama sago, man père Tafa Gueye du ma ko wax dara. Xam nga kan laay wax? Bécaye Mbaye.
Bécaye.
Waaw.
Loo koy wax?
Waaw, parce que moom émission Lady Tigre. Dañ ko déplacé, jële ko TFM, yóbbu ko seen, yóbbu ko 2STV.
Waaw.
Ku moom 2STV?
El Hadj Ndiaye.
Kan la ko dénk?
Bécaye moo doon def émission.
Waaw, dama ne kan la dénk 2STV?
Bécaye.
Waaw kay, kon Tafa Gueye fi mu toll nii te Bécaye Mbaye koy fay, te waxtaan day neex borom kër. Mais Bécaye mënul di toog ci plateau yi, Tafa Gueye def lu ko neex, mu koy bàyyi muy def te du ko recadré.
Da nga gis ne da ko waroon recadrer.
Dafa war a recadré na ko: Tafa kat, defal nànk, lépp loo gis dañ koy waxtaane. Yonent bi daawul wax, Aboubacar jóg na ko wala Omar sax, ñu baal ma, na ko waxu Yàlla wala sa wax la? Mu ne ko sama wax la. Mu ne ko nañ ko waxtaanee. Yonent bi gën ji mbindeef sax danaa wax, ñu wax ko loolu. Kon la moo tax Tafa Gueye, Bécaye Mbaye mënul jóg di wax ak moom.
Mais laaj bi ñu war a samp mooy li nga wax léegi.
Waaw.
Règlement boppam la wala CNG bi ñoo tëral loolu?
Xalaatu boppam la. Tafa Gueye li mu décortiquer keroog xalaatu boppam la, te moom sax ndeysaan, est-ce que xam nga ni Tafa Gueye moo daan Modou Lo?
Ah.
Tafa Gueye moo daan Modou Lo.
Ci na.
Modou Lo daa bëre, 2 heures de temps après mu def émission, génn chute bi Modou Lo ñu daane, te Modou Lo bi muy jógee sax moo daan. Tafa Gueye moo nangu victoire Modou Lo, teg ko ci table bi. Cax la nag. Defu ko ngir dafa faral Modou Lo wala dafa faral kii de, da ko def pour may fit ki nga xam ne moom Max Margan, pour Max dem jëli ko. Kon tey naa la wax nga xam ko, Siteu buñ ko joxee li nga xam ne mooy recours bi, Tafa Gueye tax.
Am nga xalaat ñu jox ko recours bi wala?
Non, aw ma ci xalaat, aw ma ci yaakaar. Xamul tax antidopage bi ñu teg.
Moom nga jàpp moo koy
Waaw, looloo koy perteloo combat bi. Antidopage boobu ñu teg moo koy perteloo combat bi.
Modou Lo fu mu jëm, ci Sa Thiès wala Balla Gaye wala Tapha Tine?
Na dajale xale yi, ànd ak ñoom, contact ak ñoom 3 mois, quatrième mois bi mu ne leen bàyyi naa.
Da nga gis mu bàyyi.
Day bàyyi, mënatul daan xale yi.
Sa des na Sa Thiès.
Mënatul daan xale yi, dama la xëy leer na, xanaa mu jël ci mag yi daal.
Ku daan ñetti booy yi gën a ës.
Jeex na, te waxoon naa la fi ne la du am troisième mandat. Honorable député du ko dégg. Modou Lo xam lu muy dégg, monsieur le maire Pikine lay yem. Waxoon naa la ko te dégg te dama ciy taxawaat. Il est en danger, bu jëlaatee ki nga xam ne mooy Sa Thiès day gën a garaaw.
Sant naa la, gërëm la, ba bàyyi la li.
Jërëjëf gars yi, di leen di kontaan bu baax a baax, di wax nii bu fekkee dañ fi wax loo xam dafa xaw a jubadi, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Dañoo bëggoon mu rafet rek, di leen xamal ne li ñuy wax nii ñun dañuy expertu làmb, dundu làmb, nekkoon mbër, moo tax lu ñuy wax rek ci làmb lañ koy teg. Waxuñu ko pour jéem a naxaral benn boor, dañ koy wax rek ci cadre làmb. Di leen jox dig daje ci beneen waxtaan waat làmb. Jërëjëf.
Ah, dama ni bismillah, ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ ñëppay xarañ.